Sénégal, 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 nuyu naa ku nekk di sellal. Man la kennal li tax ma jóg gën a sellal.
Xarit, jox ma sa nopp te teewlooti nax na xam kuréel bii di kennal Bamba tey xencu ay mbiram. Xarit, jox ma sa nopp te teewlooti nax na xam kuréel bii di kennal Bamba tey xencu ay mbiram. Dafay gindi ñuy teewtal te làmboona aw njariñ, dafay dolli aw xam-xam ba kenn dootu réeratam. Dafay gindi ñuy teewtal te làmboona ay njariñ, dafay dolli aw xam-xam ba kenn dootu réeratam. Ëppal tax na tey sunu réew mi xëy fàtte seen cosaan, di roy nit ku weex, jël seeni feet def ko màggalam. Ëppal tax na tey sunu réew mi xëy fàtte seen cosaan, di roy nit ku weex, jël seeni feet def ko màggalam. 31 décembre tax na ndaw ñépp ñépp buur di caaxaana kay booloo di moy sax ci aw ngëlëm. 31 décembre tax na ndaw ñépp ñépp buur di caaxaana kay booloo di moy sax ci aw ngëlëm. Koo gis da koy waajal ci ay jumtuwaayu riis taseer, foog ni am neen bës te réer dëgg ñàkk xam. Te koo gis da koy waajal ci ay jumtuwaayu riis taseer, foog ni am neen bës te réer dëgg ñàkk xam. Te koo gis da koy bës te réer dëgg ñàkk xam. Te ñun réewu jullit tey sunuy feete gën gu wér, ñu xëy bàyyi sunu kirtiir ba far topp seenu ngëm. Te ñun réewu jullit tey sunuy feete gën gu wér, ñu xëy bàyyi sunu kirtiir ba far topp seenu ngëm. Kon gëm neen yoneen, gëm lu Yàlla wax bu wér, kon ñu doyloo lu ñu jox soobu ci ngiram. Du fekkoon gëm neen yoneen, gëm lu Yàlla wax bu wér, kon ñu doyloo lu ñu jox. Ñu ni woowee ay artiste sunu réew mi ay média ñoo tax ba ndaw ñépp réeree sunu bopp ñàkk jom. Dañuy yàq sunu pas-pas yi, gëmloonu ay tubaab ba kenn dootu fullaal diine, duñ topp aw ngiram. Dañuy yàq sunu pas-pas yi, gëmloonu ay tubaab ba kenn dootul fullaal diine, duñ topp aw ngiram. Te ñoo yor lu gën fuuf tey gënal Yàlla, nañ ko xam te doyloo ko rekkay tax ñu naw loonu moo di
Sunu waajal. Ma di ñaan ñépp Bamba nañ ko di kennal, yoritam ñetti ñañ di gor sunu waajal. Ma di ñaan ñépp Bamba nañ ko di kennal. Ma di ñaan ñépp Bamba nañ ko di kennal,